Nabou moom.
Mami.
Mami.
Waaw, non, ce qu'elle dit a une part de vérité quand même, quoi qu'on puisse dire. Xam nga, communication dafa xaw a doy waar, surtout ñu nekk ci wàllum état. Ba pare, il faut ñu comprendre une chose, mooy ne gis nga régime bi passé, li ñu cultiver ci Sénégalais yi mooy tolérance zéro. Léegi, je ne sais pas si vous avez remarqué, mais de plus en plus on est intolérant, c'est-à-dire il y a des choses yoo xam ne on ne pardonne pas, on laisse pas passer. Ñenn ñi dañuy dem ba nañ naan dañuy favoriser sax finalement pensée unique. Boo d'accord ci lii, bon, boo d'accord ak ñiy doxal, d'accord nga, boo d'accordul ak ñuy doxal, à la limite da ngay mel ni comme ennemi de la République. Yenn action yi aussi, parfois on a du mal à comprendre l'interprétation ak jugement bi ci fan ak fan lañ koy mën a teg. Ma nangu lii Aram wax ni dëgg la, yenn image yi boo ko dee gis, forcément tu te demandes ñii nu ñu mënee seq yenn yi, alors que wax dëgg Yàlla moom, même bu fekkente ne il est pas responsable, comme elle dit, de tout ce qui s'est passé ici, wax dëgg Yàlla moo nekkoon ca boppu ministère ba. Moom la ñu gis Assemblée nationale, moo doon défendre ay idées ci mbir mi ni mel, moom Antoine Félix Diome mii. Kon bu nu ko gisee mu am benn proximité ak koo xamante ne aussi c'est quelqu'un qui est très proche de Ousmane Sonko, les gens vont se poser des questions. Mais ma d'accord aussi ak li Ngoné wax ne nekk ci posture homme état, c'est-à-dire moo bokkul ak nekk ci posture opposant, ce n'est pas pareil. Une fois que nga nekk ci état, même bu fekkente ne état bi am na intention gas ba mu xóot ak en tout cas donner suite par rapport ak métit yi nga xam ne moom la Aram di soulever yépp, boo jàkkaarloowee ak nit ki, il y a aussi civilité bi nga xamante ne moo war a dox ci seen diggante. Amaana même bu fekkente ne xëy na jàppal nga ko dara sax, correction bi mooy wane ne yow mii tu dois être au-dessus de tout cela. Et puis am na yoo xamante ne dossier judiciaire la, mbiri enquête ak mbiri gas gëstoog laaj moo koy déterminer, moo koy clôturer une bonne fois pour toutes. Après man Aram dafa soulever lu ma yàgg dénoncer, mooy ne cette hypocrisie là bi nga xam ne moo nekk entre nos politiques, et c'est une hypocrisie qui me dérange. Li ma dérange mooy le fait que même au sein de l'Assemblée, comme elle dit, mën nañu crêpenter les chignons, mais bu nu génnee añandoo, waxtaanandoo, kafandoo, reewandoo, finalement hypocrisie boobu mooy ne ñàkk bañ a dëggu dans les relations.
Même ci émission yi.
Man en fait, man j'ai un problème, man, c'est-à-dire man j'aime Ngoné, j'aime Ngoné. Man je n'aime pas Ngoné, c'est-à-dire elle, je la kiffe pas quoi, mënuma forcer. Mais politique bi, dans sa définition même, dañu am problème pour que dëgg-dëgg ñu mën a dissocier li nga xam ne moom nga gëm ak noonu ngay jëfee. Te parfois dañuy wax naan li nekk ci sa biir xol dafa war a accompagner mouvement bi ak ni nga xamante ne noonu ngay jëflante. C'est hyper important. Te ñii, régime bi, dañu wan ne ñoom c'est pas des politiques. Ils nous ont montré que ñoom dañu am yeneenu casquette doomu aadama, maanaam dañu ñëw changer esprit bi ñi waroon a am ci wàllu politique. Donc je le comprends aussi, quand tu rencontres un Antoine Félix Diome, peut-être une poignée de main aurait tout simplement suffi.
Oui.
Lan la?
Non, du dara. Li ngay wax dafa am dafa kii.
Non, leneen lañ ko doon wax. Ñoo ngi jéggalu, mami.
Leneen lañ ma doon wax.
Ñoo ngi jéggalu.
Ah d'accord, donc xëy na poignée de main bi
Excusez-moi.
Baal ñu àq dégg nga.
doonoon na, déedéet, amul problème, xëy na doonoon na suffire, mais man bàyyi naa
Nga la fa.
Je pense qu'elle a compris maintenant.
émission bi, bàyyi naa, damaa bàyyi sax, bàyyi naa émission
Sama équipe laa gën a bëgg.
Merci.
Tu
Àggaleel.
Bana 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 ah, plateau bi oui, lu xew fii?
vas-y ma belle. Jërëjëf. Da nga pare wala?
Non, poignée de main bi sax mënoon na doy ça aurait.
Oui. Émission bi jeex na. Mu jëm.
Émission bi jeex na.
Ayca ayca, ajaratu, termine juste. Jërëjëf. Mami, jeex na.
Ñu sant leen, gërëm leen.
Ayca, joxeel dernière information bi. Comme ça ñu tàggatoo très rapidement ba suba ak jàmm, incha allah.
Waaw.
Ay ñuy ñëpp.
Pa Assane, chaise baa ngi ci suuf, mu ngi ci suuf, chaise baa ngi ci suuf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Wallaay.
Si
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ngoné,
espèce de bande de comploteurs.
Pape, li nga sol rafet.
Alhamdulilah.
Pape, gis naa la TikTok ngay taxaw ak benn jigéen, sa soxna du nangu lool. Yow na ngeen def? Mami,
C'est que naka def
Doo ne benn jigéen, doo ne ngóone,
tëj leen émission bi.
aa ngi ci jàmm.
doo ne ngóone yow.
Émission 8 heures ba heure bi, tëj leen lii.
Noonu noppee ñu tëj.
Ah, doo wax ci kii bi, Antoine Diome ak kii Moustapha Sy, seen empoignade.
Lan? Ah, sénégalais yi wax nañ, sénégalais yi wax nañ ci ba pare.
Alors dafa am information mooy joxe, bu fekkee mën nga ñëwee taxaw ni.
Ban la?
Nekk fi mu taxaw baax na, sa chaise mu ngi ci suuf, ñu dugal, ñoom ñoo ko dugal ci suuf, ñoom ñaar ñi
Mën nga taxaw fi nga taxaw. Waaw, parce que émission bi dafa jeex, mami.
Yow
Est-ce que yow wax nañ la ci règle yi ma fi teg?
dugal.
Nettali laa fi ba. Koy nettali yow.
Oui ma Baa ngi ci suuf.
Toog leen si régime moo tax coow laay laay.
Kon gis nga leen bi ñuy dugal chaise bi ci suuf.
Ay Samb
Pourtant Aram wax na leen bu leen def loolu de, mais ñoom.
Dafa am benn info rek bu mu bëgg a jàllale très rapidement.
Info lay jàllale. Muy coow li nga xam ne am na ci Parti démocratique sénégalais te ñu dégg tonton Doudou Wade doon wax ci leneen.
Liir ko mu jeex na.
Militant yu Parti démocratique sénégalais ñoo joxe convoqué tey jii ci permanence bi. Ñu ngi woo ñëpp nag, nee nañu Karim Wade bu dee am ay nervi na leen fa andi, mun na andi armée, mun na andi police, mun na andi gendarmerie, waaye du leen tere dugg ci biir permanence bi.
Waaw. Lu xew? Lan moo xew? Dañ leen tere dugg ci biir permanence bi?
Loolu daal lañ wax.
Seen biir la.
Waaw, ñoom ñoom ne dañuy dugg daal.
Non, j'ai pas j'ai pas compris. Ñoom dañoo waroon a dajoo ci permanence bi.
Mais ñoom defaroon nañ climatisation.
J'ai pas compris en fait. Dañu waroon daje ci permanence bi.
Nee nañu.
Après ñu tere leen accès bi.
Xam naa dañoo jot peut-être ay écho yuy wax ne dañ leen di tere. Kenn ku bokk ci ñoom muy Yandé Fall Camara, madame Camara. Moo def publication bi, nee na dañuy joxante dig daje ñëpp ci biir permanence bi. Du nervi bi, du police, du gendarmerie.
Ku leen di tere
Même bu fekkee armée ñëw na, ñoom dañuy dugg, kenn du leen tere dugg ci permanence. Ci permanence bi nag war nañ cee mën a dugg ndax peinture nañ ko mu rafet.
Waaw, ba defaraat toilette yi, defar clim yi.
garab yi, Lépp waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, defar nañ ko mu rafet moom. Aca jërëjëf.
Na jàmm rek di xew seen
Ngoné, am na solo. Xam naa ni dañuy tàggatoo ba ëllëg incha allah.
Merci beaucoup. Incha allah, ñu joxante dig daje.
Baye Assane, nuyool nga tàggatoo.
Lii la ñu commenté.
Lii la ñu
Dama fay micro bi dama, merci, fay naa micro bi, li nga wax kenn dégg ko.
Sekk Naajee nga de.
Tëjal émission bi.
Lii du ma ko Yow yaa nga
Tëjal émission.
Merci.
gudd fan. Alaay Touré.
Yàlla nañu gudd fan.
Jërëjëf Aïcha.
Day am ci
À la prochaine incha allah, ba fan yi. Kañ ngay ñëwaat?
Ba fan yi Incha allah.
Lundi.
Yow nga dem ba fan yi ba pare bu ko yàq.
Mercredi lay ñëwaat.
Mercredi incha allah.
Ba fan yi incha allah.
Aram ñu ngi lay xaar mercredi incha allah, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Sujet.
Mu ñëwaat ak ñun ci beneen sujet. On aime bien t'avoir sur le plateau.
Àllarbay arab.
Àllarbay.
Bu méngoog de àllarba juumaay dee gën a neex.
Maa la wax li. Aïcha, jërëjëf ajaratu Mami, à demain incha allah.
Waa àdduma e ñu nuyu Ndiogu Gay. Ndiogu mer na nag.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ndiogu Nee na dañ koy fàtte te waruñu ko fàtte. Ndiogu, yow yaay premier internaute.
Du yoon, du yoon. Moom et sa femme.
Ah, yow ak soxnaam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di nuyu la grande Aïssatou na bu may ma rek daa am ñoo xam ne foog ma
Waaw, Ngoné ñu ngi koy siyaar mook soxna si baax waay.
Nuyu Assane Ndiaye borom Prod 4 TV.
nuyu leen. Waaye yow Assane Azou foo ne?
Sama ndijaayu bopp. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Baye Ibrahima Lo.
Ak Samba Touré.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar Baye Serigne Diba, ah, petit Bal Tooñ, ñu ngi koy nuyu moom itam bu
Waaw,
Ñu tooñ.
baax a baax a baax a baax. Ndiogu, yow yaay numéro 1, ñu tudd la ak ñàkk laa tudd. Maman Astou Top Babou aussi, et puis Diez, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégge bu baax, di leen ziar. Et puis voilà, ñaanal ñëpp bëccëgub jàmm ak salaam.
Moussa Touré.
À demain inchallah, on se retrouve avec beaucoup de plaisir.
Jërëjëf ajaratu Mami. Alors ba yow dama lay tëb sa tàggatoo parce que yow nit ñi dañuy lim
Très bien.
Te yow fu mu
ngay limaale.
Waxal Baye Ibrahima Lo rek.
passeport diplomatique. Yéen ñaar fu mu wutal leen passeport diplomatique?
Kan ak kan?
Mami, mami, mami.
Mais bu leen ko bañ. Lu ngeen koy
Bu leen ko bañ.
Mais wutal ko.
Man moom kaay ma wax la, ku ma ko jox ma jël.
Ah man.
Bu fekkee da ngeen ko war a am, ngeen représenté.
Aw ma ci problème de.
Ñu ne ko coppet
Te
Mais man sax man damaa mérité passeport diplomatique.
Dëgg Dëgg dëgg.
Pape Ousmane. Man je voyage pour faire pour je voyage dans les cœurs des Sénégalais.
Ko mérité nañ ko ko jox. Quand même.
Ici et partout dans le monde entier.
Entièrement d'accord.
Mais je suis habilitée à avoir un passeport diplomatique pour me déplacer tous les jours.
Et je valide ça.
Bu ngeen ko joxee passeport diplomatique,
Antoine moo joxe passeport ba léegi wala?
Dana dawa dawa daw ba ngeen jaaxle.
Ku koy joxe? De Antoine moom nekkatu fi moom Antoine moom nekk.
Antoine na koy joxe ba léegi. nekkatu fi.
Jean Baptiste Tine fi ne général.
Antoine wala kan?
Nekk.
Ah, général.
Jean Baptiste Tine fi ne comme ministre de l'intérieur, looy tooñee Antoine?
Bii dafa raw. Sama xarit la bi.
Ban commissaire?
Man mooy laaj sama numéro.
D'accord, c'est le commissaire qui me montre ton numéro de téléphone.
Ayca ayca, kon tàggatool ngoone ba suba ak jàmm incha allah.
Tàggu naa ñëpp, nuyu naa ñëpp, ba suba ak jàmm.
Xaaral ma woo sama yaay.
Booy dem rek na la Pa Ousmane topp.
Waaw.
Waaw.
Tàggatoo nga pare, jërëjëf.
Sama yaay
Ngoone, ba suba.
Tàggu naa ñëpp.
Maa ngi nuyu commissaire Adramé Sarr.
Incha allah, jërëjëf. Ba suba ak jàmm.
Waaw, Adama.
Pa Ousmane du tere la woowee dinañ la convoqué.
Non, nuyu ñi ngay nuyu doo ma dagg benn yoon.
Commissaire boo mënta nuyu Koo mënta nuyu.
Cheikh Adramé.
Loolu commissaire Dramé.
Waaw, Cheikh Adramé maa ngi koy ziar bu baax.
D'accord, suñu waa ji Lo ki nekk
Nuyu sûreté urbaine, nuyu ñëpp waaye nañ la woo.
Waaw, kooku mooy Baye Ibrahima Lo. Borom xasida.
Baye Ibrahima Lo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ah, ñu ngi koy nuyu depuis Espagne, di ko béggee.
Oui.
Moom suñu soppe la. Nee na mami bu nee barki sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Non, fi muy jàpp ci moom dafa sori.
Looloo tax ñu war maa jox passeport diplomatique.
Ñu ngi nuyu Cheikh El Hadj Ñu ngi nuyu Cheikh El Hadj Abdullah Niass, Di sët ci Maam Baye Niass.
Barke sëñ Bamba.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, Niass Kumba Abdallah. Di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom gën a dëgëral sa taxawaay, bàyyi la fi ci kanam a kanam a kanam. Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar këru diine yépp nag.
Ne ko mu ñaanal ñu ñu réglé.
Dëgg Yàlla.
Mu ñaanal ñu réglé, wàññi tooñ.
Ñaan naa ñaan de.
Mu ñaanal ñu ñu réglé plateau bi te wàññi tooñ.
Yow da ngay tooñ.
Ñun ñëpp.
Pourtant yaa fi gën a sage.
Maas naa nuun mi rek ñun.
Ah, doo ñëw, maam moo la jox balaa ñu tëj.
Yow yaa Yàlla baax na, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, maman mi nga xam ni di ngeen koy am léegi ci seen émission Café Actu, mu daal di ànd ak ñun ci ay xibaar wala muy ñëw ak ñun ci éphéméride du jour. Ñu ko ciy jaajëfal bu baax. Ajaratu Mami pour la revue Ngoné K sur K.
Waaye du ngeen noppi, kii tëj émission.
Ajaratu Aram mi nga xam ne saa su ne dañuy am mbégte di ànd ak moom ci plateau bi, di jaajëfal Pape Ousmane mi nga xam ne bu noppee da ngaa fay micro yi. Ngeen jaajëfal bu baax Pape Assane mi nga xam ne il est là, il vient d'arriver.
Ma ne.